Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci weer wi. Ci jotaay bi weesu, ñu nekkoon ci li nga xam ne mooy teggini ki woor. Ñu waxoon ne teggin yooyee mën nañ koo xaaj ñaar: teggin yi nga xam ne yu war la ci kenn ku nekk mu sàmmonte ak moom. Ci jotaay bi di fukkeeli jotaay ak benn, ñu bëgg a ñëw ci teggin yi nga xam ne yu ñu sopp la ci aji woor ji, mu sàmmonte ak teggin yooyee. Ba sa jiitu mooy xëdd. Mbokki jullit yi, kiy woor war na fonk lii di xëdd, ndax nekk na jaamu Yàlla ju màgg joo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam àdduna si wax ci ay xadis yu bare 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 bari. Bokk na ci xadis yooyee digal gi mu digal ñiy woor ñuy xëdd, bi mu waxee ne: "Tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka", ci xadis boo xam ne al Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Ndigal googu di ndigaluk sopp, ndigaluk sopp, maanaam lu ñu sopp la ci kiy woor fonk li nga xam ne moom mooy xëdd. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: "Dee leen xëdd, ndax lii di xëdd day lu Yàlla subhanahu wa taala def barke la." Mu waxoon it ne li nga xam ne moom mooy tàqale ñun sunu koor, ñun jullit ñi, ak kooru ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, di ñu dul jullit, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy xëdd. Mu ne: "Faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaabi aklatu saxar." Li nga xam ne mooy tàqale ñun sunu koor ak koor ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab mooy xëdd gi ñu xëdd ci njël, maanaam lekk googu ñuy lekk ci njël. Loolee bokk na ci liy tàqale jullit bi ak ku dul jullit. Te Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa xëroon lool ci lépp luy ràññee li nga xam ne mooy diineem ji ak di ko tàqaleeg yeneen diine yi, mu si xër ak di si xërloo nit ñi. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci ba léegi ne: "Assaxuuru kulluhu baraka fala tada'uuh." Nee na lii di xëdd day barke kese la, léppam barke la, kon bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi. Nee na même bu fekkee ne sax nit ki dafay jóg ci waxtu woowu daldi guux am ndox rek, yéene li nga xam ne moom mooy xëdd, na ko def. Ndax ñenn ñi da ngay dégg wala mën nañoo wax ne heure yooyu day mënuñu see lekk, wala buñ ci lekkee da leen di sonal ci bis bi ba duñu lekk. Ñooñee liñ leen di wax mooy li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax fii ne: "Walaw an yajraa ahadukum jar'atan min ma." Même bu fekkee ne kenn ci yéen dafay guux am ndox sax, na guux am ndox, ndox moom du ko lor insha Allahu taala. Nee na ndax malaaka yi, fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin, Borom bi subhanahu wa taala ci jëmmi boppam ak ay malaakaam dañuy julli ci ñi nga xam ne ñooy xëddkat yi. Julli gi Yàlla subhanahu wa taala ci jaami mooy tudd gam leen di tudd fa moom, moom Borom bi subhanahu wa taala. Malaaka yi nag, julli gi ñuy julli ci jaami mooy ñaanal gi ñu leen di ñaanal njëggal fa Yàlla subhanahu wa taala, di leen ñaanal njëggal. Loolee di lu mag. Kon waxtu woowu waxtu wu am barke la, jëf jooju jëf ju am barke la. Jullit bi dafa war a xam ne jëmmi xëdd ci boppam jaamu Yàlla la, mu yéene loolee di jóg ci waxtu woowee di def li nga xam ne moom mooy xëdd, même bu fekkee am ndox lay naan sax, na ko naan. Waaye bokk na ci lu ñu sunnaal ci xëdd boobee, boroomam yéexal ko, bañ koo teel a def, waaye na bàyyi ba nga xam ne li des ci fajar gi xar bareetul, mu def ko ci waxtu woowee. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokkoon na ci sunnaam mu daan yéexal li nga xam ne moom mooy xëdd, du ko teel a def. Bokk na ci kadalika mbir yi nga xam ne sopp nañ ko ci ki woor, muy teggin yu ñu sopp ci moom, muy teel a dog, muy teel a dog. Comme niñ ko waxee ci yéex a xëdd, bokkoon na ci njubam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu daan teel a dog.
Mu daan teel a dog. Loolee bokk ci yërmandeem moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit ki bu fekkee dafa yéexal xëddam, bàyyi ko ba fajar gi la say des bareetul mu def ko fa, waaye fu jant bi sowee rek mu xër dal di dog, kookee day mi ngi ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi wax ci xadis bu wér, mu ne: laa yazaalu nnaasu bi xayr ma ajjalu lfitr. Ci xadis boo xam ne albuxaariyu ak Muslim dëppoo nañ ca, muy xadis bu wér, mu ne nit ñi day duñu deñ ci ak yiw feek ñoo ngi gaaw a dog, ñoo ngi gaaw a li nga xam ne moom mooy dog. Fu jant bi sowee mu bir wér ne jant bi sona, jullit bi daldi dog, lépp lu mu doon def na ko bàyyi, lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi, daldi dog. Loolu dafay wuuteeg ñenn ñi nga xam ne dañuy nekk ca lañu nekk, mu leer la neen jant bi sona, mbaa sax dañuy dégg nodd ba, rawatina sunu mbokku jigéen ñi ci waañ wi di góorgóorlu di defar aka waajal. Bu ñu déggee nodd bi ñu nekk sa la ñu nekk, duñu arrêté dog. Même bu fekkee benn tàndarma ngay lekk mbaa am ndox ngay naan, dog sa koor googee. Loolee mooy li Yàlla, loolee mooy li dëppoo ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolee mooy li ñu sopp ci yow. Waaye yéexal dog googee ak di ko bàyyi niru la ak niroo ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab ba léegi, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax nañu, nettal nañu ba léegi ci xadis boo xam ne xadis qudsi la. Borom bi subhanahu wa taala wax ne: inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitra. Xadis boo xam ne al imaamu Ahmad ak at-Tirmidiyu rahimahum allahu taala solo nañ ko, muy xadis bu wér. Borom bi subhanahu wa taala wax ci xadis qudsi ne: sama jaam yi ma gën a bëgg, sama jaam yi ma gën a bëgg mooy ñi gën a gaaw a dog ci ñoom, ñi nga xam ne saa su jant bi sowee lépp luñ jàppoon bàyyi nañ ko, dal di dog. Waaye mbokk jullit yi, bokk na ci li ñu sopp ci ku woor mu koy yittewoo mooy di ñaan bu demee bay dog, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne inna lis-saa'imi inda fitrihi da'watan ma turad. Aji woor ji day am na ñaan goo xam ne bu demee bay dog, lu mu fa ñaan rek Yàlla subhanahu wa taala da ko koy defal. Yàlla subhanahu wa taala du delloo ñaanam benn yoon ci waxtu woowee di waxtu nangu ñaan, donte ne moom aji woor ji journée bi yëpp mu woor, maanaam daf si bari lu muy ñaan, ndax koor gi mu woor maanaam barab la si nanguk ñaan, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe si beneen xadis, mu ne: thalathatun la turaddu da'watuhum. Ñetti nit ak ñii de, ñetti nit ñoo ngi nii day, seenug ñaan Yàlla subhanahu wa taala du ko delloo benn yoon, da koy nangu. Mu tudd sa ñoom as-saa'imu hatta yuftir, aji woor ji ba keroog muy dog. Xadis boobee liñ ciy déggee mooy aji woor ji fekk yaa ngi ci koor gi, kon journée bi yépp journée ñaan la, fekk yaa ngi nekk ci koor. Waaye boo demee bay dogit, waxtu woowu waxtu ñaan la, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fii ne inda fitrihi. Kon aji woor ji na yittewoo li nga xam ne moom mooy ñaan ci journée bi yépp, kadalika bu demee bay dog. Mbokk jullit yi, bokk na ci teggin yi nga xam ne dañ koy feddali saa su ne ak di ko baamtu, junjoon nañ ko ci jotaay yële, mooy ne aji woor ji na yittewoo journée bi yépp, mu bari ci lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala, bari ci lu muy def ay jaamu Yàlla ci ay façon am yu bari, moo xam ci jëf yi la wala ci wax yi, bari ci li muy jàng alquran, bari ci lu muy saraxe ak di dimbali nit ñi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu nettale, ku tabe woon la moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ak tabeem nee na moo gënoon a tabe sax ngelaw gi ngeen di gis, ngelaw gi nga xam ne Maanaam du bàyyi kenn, ñépp lay servir, ñépp lay jox lañu aajo woo. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo gënoon a tabe ngelaw gi. Waaye nee na fam daan gën a tabee mooy ci weeru koor. Ci weeru koor lépp lum daan tabe moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daka daan yokk. Bu ko Jibril dikkalaan muy nafaranteeg moom alquran, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tabe lool. Kon yow sama mbokku jullit, na nga góorgóorlu ci sa koor, dundal ko ci ay façon yi jaamu Yàlla, comme niñ ko waxee léegi, moo xam ci wax yi la wala ci jëf. Ci wax yi, ci tudd Yàlla ak njàngum alquran ak di jéggalu ak di tuub ak di ñaan ci journée bi yépp, waaye ci say jëf, ci lépp loo mën a dimbale say mbokki jullit ak lépp loo leen di jàppale ak lépp looy def muy njëriñ nga jëmale ko ci jaamu Yàlla yi. Loolee bokk na ci lu yokk sa koor, waaye bokk na ci lu ñu sopp ci jullit bu ne bu wooree mu góorgóorlu ci loolee. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala nangul leen. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.